Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit di, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Tey amaan mbégte ci teew gin teewaat fii ci seen chaîne bi di Jamono TV. Mbokk yi, tey di guddi 29 ci saxru Ramadaana mubarak. Seen naafila tey mi ngi doon ñeenti rakka. Rakka bu ci ne da cay jàng Fatiha benn yoon ak Wattiini juróomi yoon ak Qul huwallahu ahad juróomi yoon ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon. Boo selmalee nga jégglu Yàlla sunu borom lu man. Kon njariñul julli gi mooy sunu borom dana ko jéggal mboolem bàkkaar yoo xamante ni amoon na ko, yu njëkk ak yu mujj. Kon loolu moo ne woon seen naafila tey. Yéen di jox dig daje ba suba jàmm incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa.